Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coowal 94 milliards yi nga xamante ne rek yeewaat nañu ko nag ba jébal ko rek division d'investigation criminelle ngir mu activé waat ko. Ñeenti infraction nag lañ ci daal di visé. Parquet financier daal dinay fësal rek ginnaaw bu mu jébalee division d'investigation criminelle di DIC ngir mu wéyal ab enquête ci ab litige boo xamante ne rek dafa ñeer litige foncier bu toll ci 1451 yoo xamante ne rek ci ab R plus la. Mu nekk nag dossier boo xamante ne rek xamoon nañ ko ci mbirum 94 milliards. Boobule affaire nag mi ngi concerné ab terrain bu nekk ci bu toll ci 258 hectares nekk ca diwaan bu Tëngéej. Bu ñu ko defee nag ci évaluation ci xayma toll ci 94 milliards de francs CFA. Yëf yi nag mi ngi doxoon rek ci diggante nag njabootu Ousmane Mbengue ak Djily Mbaye mi nga xamante ne rek ab sëriñ la woon, nekkoon homme d'affaires, dëddu àdduna ci atum 1991. Boobule dossier nag commencé na am ampleur bu baax ci biir réew mi ginnaaw rek ba Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek ca jamono député la woon fara ci opposition bi daal di ci accusé nag ay fonctionnaire u état que ne ñoom ñooy complice ci yëf yi, lépp lu jëkk njàkk ci mbir mi rek ñoom ñoo cay njàkk ginnaaw bu ñu salfaañee ak yelleefu famille boo xamante ne rek famille bu modeste la. Kii di Tahibou Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Mamour Diallo nag lañ ci daal di tuddoon, ñu nekkoon ancien directeur bu cadastre des domaines. Ñoom ñooñu nag nee nañ lu jik njàkk ci yëf yi rek ñoom ñoo cay njàkk. Ginnaaw juróom-ñaari weer nag ci tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru dañoo sàkkoon nag radiation pronotation bi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule titre foncier. Ñi di avocat héritier yu Ousmane Mbengue nag déposé woon nañ ab plainte ci wetu parquet financier bi ak action di daal di sàkku rek ci boobule rapport ñu daal di koy dugal ci Office national de lutte contre la fraude et la corruption di OFNAC. Bu ñu sukkandikoo nag ci plaignant yi, yooyu les documents dafay daal di wane ne rek koppar yu bari lañ ci jot a encaissé ci structure bu nu mel. Mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ci complicité ay hauts fonctionnaires yu état yi bokkoon ci nguuru Macky Sall la ñu nekkoon. Ci cadre bu nu mel nag ab enquête lañ ca daal di ubbi. Kii di procureur jot na intéressé wu ci ñeenti infraction yi nga xamante ne rek mu ngi leen koy toppee. Ba ca njëkk mooy wàllum njuuj njaaj ak abus de confiance, faux ak usage de faux, wàllum luubal ay koppar. Journal bi ci Libération ba tey rek ma ngi ñuy daal di xam ne que njabootu nag ndem ci Yàlla Mbërgu Mbeng, ñoom ñooñu nag daat nañuy joint ab procédure boo xamante ne rek en tant que partie civile la. Boobu les dossier mu nekk dossier bu complexe bu ñeel nag wàllum kër ak wàllum suuf si nga xamante ne rek ñu ngi leen cay accusé ak gar bi nga xamante ne daat na ko cay am. Mu nekk attention bu ama am solo. Boobu les enquête nag jamono ji daat nañu koy jébbal division d'investigation criminelle di dig nag ngir mu mën cee indi rek bu baax lii di ay leeral. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci mbirum Farba Ngom. Alliance pour la République nag ma ngay joxeñ baaraamu tuuma ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ña faree ca parti bi ñu duppee Alliance pour la République nag ne nañ dalu jik njàkk ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko moom mooy njàkk. Niki démb nag jaarale ko ci ab déclaration bu ñu fësal, jaarale ko nag ci secrétariat exécutif national, daal dinañu wax ne rek yëf yi ak xoqatal dëgg rek mi ngi ci ak jaay doole gu ñuy def nag ci farandoor yi Macky Sall, ndax kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo togg lépp nag, lépp lu jóg njàkk moom moo cay njàkk ginnaaw bu ñu attaqué seen député bi nekkoon ci coalition Takku Wallu Sénégal di woyo ci turu Farba Ngom, bokkoon ci parti bi di Alliance pour la République. Ñoom nag dañoo daal di gis ne rek dañ leen jaay doole, waaye lépp nag ci wàllum dictature dong rek la daal di dem te loxo Ousmane Sonko nag jógewul ci benn yoon. Ñoom nag ña ngay daal di dankaaf bu baax nguur gi bu fekkee ne rek dañoo bëgg a neexal Ousmane Sonko moo waral nag ñuy attaqué kii di Farba Ngom. Nañu xam ne nag ñoom lañu ko digaaleel, ndaxte nag lépp lu mu leen jaral benn rek dina leen ko jaral fukk. Ñoom farandooru Macky Sall yi lépp rek ñu ngay daal di dénoncer nag procédure judiciaire bi nga xamante ne rek def nañ ko ci kii di Farba Ngom mi nga xamante ne rek jamono ji dañoo daal di gis ne rek dañ koo agressé. Moo tax nag ñuy woote ak résidence gu mat sëkk. Ne nañ nag foofa ci Assemblée nationale bu Sénégal, ginnaaw bu ñu engagé woo ab procédure ngir xaawi malaanu kiiraay kii di Mouhamadou Ngom, ñu gën koo xam ci turu Farba nag, ci ndimbal wala sax ci sàkkuteefu ministre bu ñu dénk wàllum justice. Ne nañ nag boobule démarche, même bu fekkee ne sax posé wul benn problème ci wàllum sañ-sañ, nañ dal di xam ne rek duñ ci yëkkati benn objection ci seen wet, ndaxte nag li nga xamante ne moom moo gën a nekk seen njàqare, ñoom ñooñu nag nekk ay farandoor Macky Sall, mooy motivation Bi nga xamante ne rek am nañ ko ci boobule dossier, ginnaaw bu ñu attaqué député coalition Takku Wallu Sénégal bi di woy ci turu nag Farba Ngom, nekk membre Alliance pour la République, ne daal yëf yi boo xoolee ba ca biir rek affaire jaay doole dëgg rek moom moo ca daal di nekk, ndaxte nag ñoom seen naataango yooyu du ñu nangu kenn rek salfaañe seen ak ak seen yelleef, te ki ko def du kenn rek ku dul kii di Ousmane Sonko, ndax moom ci jëmmi boppam rek ci campagne élection législative yi gis nañ na mu doxalee ca diwaan bu Agnam, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu rek di ko jagleel wala sax di ko gaaruwaale ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom. Moom nag dafa daal di woon wax rek ci boobule campagne, moom Ousmane Sonko, que ne nag kii di Farba Ngom ci biile élection lay mujj bokkee ci élection. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kaddu yu doy waar la. Ginnaaw nag responsable yi faree ca APR la ñu daal di xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko dem na sax ba fay wax ay waxu jaam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo transhumé. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jot nañu ko xeex ca Assemblée nationale ci ab requête bi tukkee woon ci ministre de la Justice mi nga xamante ne rek jamono ji nag dañoo jàpp ne dañ koy orienté. Mu nekk nag levier bu ñu actionné, te ñu ko def nekkul ñenn rek ñu doon nguur gi nga xamante ne seen intention nag mooy daal di rek def yëfu politique politicienne. Ci mbir mu nu mel nag ne nañ daal am nañ cas yu gën a intéressant, am nañ tamit cas yu gën a diñ, lu ci mel ni coowal 1000 milliards ak scandale ONAS ak ASER nañ ci daal di wax. Loolu rek moom moo daal di gën nag ñuy manipuler wu ak def yoo xamante ne rek kenn xamul fan lañ ko jëmee, rawatina nag li ñuy créé jëmale ko nag ci li nga xamante ne moom mooy rapport CENTIF. Ne nañ daal mel na ni rek kii di Farba Ngom moo leen yitteel, ndax ne yëf yi nag dañoo daal di gis ne rek acharnement dëgg la ak jaay doole bi nga xamante ne rek ay jegeñaale Ousmane Sonko ñoom ñoo ko daal di def, rawatina Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek lu ci jig njaak moom mooy njàkk. Ñoom ñooñu nag nee nañ daal dañoo bëgg rek jëlee kii di Farba Ngom rek ci langum politique bi. Looloo waral nag ñu daal di rek inventé mbir yu nu mel, ndaxte nag gis nañ ne agression bi nga xamante ne ñu ngi ko koy def daal du dëgg du yoon, rawatina nag face à face bi nga xamante ne rek daal dinañu koy dund ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci Alliance pour la République. Ne nañu nag lii di seen soutien ak seen solidarité dinañu ko apporter kii di Farba Ngom, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom mi dafa yàgg engagé wu, yàgg fidèle ak loyauté nag ci boobu les parti. Ne nañ nag dinañu bañ tey ba tëdd ci suuf que ne nag duñu nangu benn yoon rek ñu leen di xoqatal wala sax bëgg lu neex Ousmane Sonko waral nag ñu dàpp kii di Farba Ngom nag di ko tuuma ay yoo xamante ne rek boo xoolee ba ca biir dara du ca dëgg. Ne la jamono bi nag jafe-jafe yi nga xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund dafa doy sëkk caq ak mbubu ak njara, ndaxte nag boo xoolee ca wet ga ñëpp a mer, dund gi cher na, jakartamaan yi ñu ngi kaas, chauffeur yi sonn nañ, marchand ambulant yi sonn nañ. Kon nag mbir mu nu mel nañu régler rek jafe-jafe askan wi moo gën ñu naan nag dañ fiy taalaat ab coow. Te mbir mu nu mel nag lañ ci daal di dem mooy di ab règlement de compte kese, ndaxte ñoom ñooñu nag dañoo bëgg rek daal di dànkaaf wala sax xoqatal ñi fa dee ci opposition bi ak bépp homme d'affaires boo xamante ne rek bokkoon nga ci nguuru ko Macky Sall. Ci mbir mu nu mel nag moo tax ñuy falsifier ngir récupérer nag alalu askan wi nga xamante ne dañ ko daal di woon sàcc, même bu fekkee ne rek nguur gi moom moo daal di joxe boobu la inquisition nag nañu daal di xam ne rek nañu ko def ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di jël waaye liggéeykat yi. Waaye nag dafa mel ni rek kii di nguur gi yees gi nag dafa daal di am ab mbañeel jëmale ko rek ci directeur généraux yi ak ñi nekkoon ca Caisse de dépôt et de consignation, moo waral nag muy doxalee na muy doxalee. Ñoom ña faree ca APR nag ne na yëf yi duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom la yoon daal di santaane nag dinañu ko def naam, waaye nag lu dul dëgg rek du yàgg. Ne nañu nag seen parti bii di Alliance pour la République dina gën a imposé wu, gën a booloo doon benn, organiser nag ay forces regroupées yu ci mel ni ATEL ak coalition Takku Wallu Sénégal ngir ñu jaamaaloo nag ak nguur gi nga xamante ne rek tey jii lu ñu bëgg rek mooy màbbal nguuru kii di Farba Ngom, wala sax ñu daal di koy xeeñ mu wala sax ñu daal di koy xeeñ nag mu bañ a bokk ci langum politique bi. Ñoom ñooñu nag nee nañ daal dinañu amal ab mobilisation bu sincère, booloo doon benn, ndaxte nag réew bi di Sénégal jàmm lañ fi bëgg, te lu dul jàmm nag soxlawuñu ko di seen kaddu. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci kaddu yi nga xamante ne kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati, moom goro président ba woon di Macky Sall. Nee na daal moom dafa daal di am njàqare, waaye nag bu waxee njàqare rek ku ko xam-xam ne moom du tiit du ragal. Di déclaration ancien ministre nekk goro ci président ba woon di Macky Sall, moom Mansour Faye maire bu ndaw nag daal dinay dénoncé rek topp bi nga xamante ne rek pôle judiciaire financier mu ngi koy toppee ay dignitaires yi bokkoon ci nguurug Macky Sall. Yëf yi dafay daal di wane ne rek nguur gi ci seen jëmmi bopp dañoo daal di lajj, moom ci jëmmi boppam rek ne na daal dafa daal di ragal, waaye bu waxee ne ragal na rek nekkul pour moom moo tax mu wax loolu, ndax ku ko xam rek xam ne du ragal du tàppet, waaye anam bi nga xamante ne rek moom la nguur gi nag fas yéene jiite réew mi nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ko yéem la, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek.
Nguur gi dañoo lajj, looloo waral nag ñu jàpp leen di leen sonal ak topp, ndaxte nag ku ci mel ni rek ñi nga xamante ne jot nañ leen teg loxo, ay ñoom Lat Diop ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne rek yàgg nañoo liggéey. Waaye nag mu mel ni rek ñoom ñooñu dañ fee nekk rek ak xoxotal ñi faree nag ci opposition bi. Ñoom Pastef nag ku ne xam na ne rek dañoo daal di wax ba falu, te nag li waral yëf yi nag gis nañ ko, leer na nañ ci jamono bi nga xamante ne rek askan wi dinañu daal di yeewu nag, ci la ñuy xàmmee seen visage, ndaxte nag ñoom ñooñu xam nañ ne rek askan wi dañoo daal di am ci ñoom mbetteel, te nag seen tële ak seen incompétent moom moo waral nag ñuy jàpp askan wi, kenn ku ci nekk rek ñu lay collé ay mensonges yoo xamante ne rek defoo ko, maanaam daal di la sosal loo xamante ne rek teguwul fenn. Ndaxte nag ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom dafa daal di gis na rek kii di Macky Sall ak ay àndandooram li nga xamante ne moom mooy jàmm ci la ñuy yàgg a dox. Kon nag képp koo xamante ne rek da nga jóg nag ngir xañ ñan boobulee jàmm ci langum politique, na nga daal di xam ne rek yëf yi nag lu mu la jaral benn rek dina leen ko jaral fukk, ndaxte rek dafa daal di gis ne rek nguur gi daal dafa bëgg a venger wu, te vengeance bu nu mel nag dafay daal di am rek njeexital. Nee na daal dëgg mooy njëkk te mooy mujj, di kàddu kii di Mansour Faye. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.